Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey suñuy kàddu, kàddu yu gàtt lay doon, di kàddu yu ñaawlu, kàddu yu tiislu, kàddu yu naqarlu jëf ji nga xam ni moom laa gis man ay homme de tenue def ko, fekk benn citoyen boo xam ne bii fa nekkoon ci ay yitteem, muy Ousmane Sonko. Su fekkee ne itinéraire bi mu jaar du itinéraire bu leen gënal, am ngeen moyen, am ngeen i pexe yu ngeen mën a def ba mu jaar beneen bu dul di jël gànnaay di toj vitre otoom, toj gu ñaaw, nit nekk ci biir oto bi, nga jël jumtuwaay boo xam ni dafa mel ne da ngeen a prémédité, mooy waajal ngeen li ngeen def, ndax li ko toj outil la spécial buy toj oto. Am na oto yoo xam ne dañ koy wàccaale ngir yow booy dawal sa oto, su fekkee ne dangaa dem ba nekk ci biir oto bi en danger, loolu ngay toje vitre bi. Façon yoo xam ne yii ca jamonoy Gestapo sax amul woon. Gestapo, police allemande, ci jamonoy Hitler, nga xam ni jaayug doole, bunduxataal ay nit ci fa bunduxataal mën a yem, booba sax xanaa façon bi amul woon. Macky Sall moom la ñépp di joxar bi baaraam, ndax lii am bu ko neexoon du am, waaye su fekkee ne am na te yëgul tinul, moom wala ministre am waroon nañu mën a génn ñaawlu jëf ji, parce que jëf ji rafetul. Bu fekkoon ne moom Ablaye Wade da ko doon def nii, mën naa am tey jii du fekk mu falu nekk buur. Amul dara lu rafet ci jëf jooju. Violence boo xam ne bii sax violence gratuite, gratuite, toj vitre oto jàmbur, lu mu gàtt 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 muy jar alal ju bare, waaye nga def nga mettre la vie d'une personne en danger, ndax bu tojoon dal ci bëtam, bu tojoon gaañ ko feneen, loolu rafetul, jekkul. Te jëf ju mel nii, ki ko def, su ko defee ci ordre rafetul, bu ko defee zèle parce que day xaabar xaabar yi di wane boppam, rafetul. Te nag day desservir, parce que lu ci xew rek ab Macky Sall la ñuy tudd, kenn du tudd ministre de l'intérieur, kenn du tudd forces armées, kenn du tudd gendarmerie. Macky Sall la ñuy tudd parce que moom mooy alter ego Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko, ku mu neex ku mu naqari, dootul Momar Diagne ci Sénégal, du citoyen, baat bi may wax ordinaire, du citoyen ordinaire. Jaadu woon na ci nguur gi, su fekkee ne dañoo bëgg jàmm te jàmm rek di am, ñoom ñu protégel ko seen bopp ba du soxla ku koy protéger. Ca réew yu am démocratie dëgg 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 dëgg, bu ñu xasee bay dem second tour rek ci élection, ka nga xam ni mooy jàkkaarloog président bi, nguur ga day jël ci responsabilité am protéger ko moom kii dem second tour. Ku mu neex ku mu naqari, tey ji opposition bi moom rek képp kot moo ko incarné. Kon jaadu woon na ci, bu fekkee ne mënatu leen koo sàmm ak seeni pexey bopp, Ngeen moytu façon bi. Waxuma la sax maanaam violence bi, waaye toroxal as gor ngeen ci jublu, doyadal ko, ñàkkal ko fayda. Ndokk ba nga xamee ne il est resté zen, dal, ànd ak fulla ak fayda, nanguwul ku ko toroxal. Parce que façon bii moom am na ay faale nag ñangeen yoo xam ne ku leen ko defoon ñu tàqalikook seen sago. Li ngeen bëggoon itam mooy xëy na mu am ay réaction, mu jur leneen, te su boobaa ci deram lañ koy teg naan lii moo ko provoqué, te fekk yéen yéen a génn cadre bi nga xam ne bii moom la leen yoon may. Su fekkee ne da ngeen a jàpp ne itinéraire bi mu jaar baaxul, mais oto ci kanam, oto blindé yooyu mënuñoo rëcc, te ñoom dofuñu bay génn ci biir encadrement boobu ak risque yi mu mën a jur, dawal vitesse dal ci ay nit. Kon ngeen jiital ko ba këram, jiital leen ko ba ay këram. Da ngeen di fexe ba jiital ko ba këram, encadré ko, oto ci kanam, oto ci ginnaaw, s'il le faut moto féete ko ndeyjoor, xanaa du maam mu wuti feneen. Ngeen encadré ko ba mu génn ci zone bi ngeen yaakaar ne am na risque. Loolu mooy sécurité. Waaye tell vitre jàmbur mu toj, nga daal di koy jàpp, loolu kidnapping lay tudd. Kon mbokk yi, lii de yaakaar naa ne ba mu amee ak léegi ci 2 ba 3 fan, déggaguma man ci sama nopp kenn ku ci wax safaanub li ñu def du dëgg du yoon. Macky Sall, lii Ablaye Wade defu la woon asakaam, defu la woon asakaam. Kon delloo sil sam xel. Ñi lay defal lii dañ lay génnee ci xolum sénégalais yi, parce que nag sénégalais moom am na défaut yu bare, waaye am na ay qualité. Qualité yooyu ban moo ci bokk? Mooy suñuy bundu xataal nit, xolam da ciy sot. Te lii ngeen di def di bundu xataal doomu aadama yi, xolu sénégalais yi dañ ciy sot, te loolu moom servirul Macky Sall. Ko defee kàddu yi fii lañ koy yemee ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.